Salaamaaleykum sunu mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel sbtmedia.com. Tey ñu ngi fii nii Yëmbal seet si benn xale boo xam si ne nii comme ni ñu defal ay morom yëpp, ndax na wax naa ne SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li ma xam rek mooy kuy takk ngemba. Tey ñu ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Thiass bi nekk fi nga xam si moom moo di Yëmbal. Ah, di nuyu nag képp koo xam doomu Yëmbal nga ak foo mën a nekk, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Di nuyu nag kenn koo xam ne kenn la ci SBT, muy Omar bu Cobra, di ko nuyu de passage, ah, di ko jaajëfal baax a baax a baax. Thiass gi, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jul seen bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, damay nuyu sama mbokk yi taxaw fii nii yëpp, mel ni sama grand frère Ousmane Palane, Sa Mori, waaw, Séeri Awa Ndiaye tamit moom kenn ko bàyyi, moom mooy lépp moom. Ba ñaanal sama papa yi ceene fii nii, sama ndijaay yi, waaw, ñoom ñëpp maa leen bége, Baay Faal yëpp maa leen bége. Du nuyu ñëpp, du nuyu sama yaay, du nuyu sama maam, sama waa koñ, sama booy waa lento bi ñëpp maa ngi nuyu, waa Campos Robine Joola Bayal day nag Monaco, ñëpp maa leen nuyu. Maa nuyu Yëmbal ñëpp, du nuyu ay say Yëmbal yëpp, rawatina fi ma dëkk, ay say boo xalaat dëkk bi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, waaw, wasalaam.
Seen nuyoo bi français na nu mu demee noonu.
Ah, mais ñun tamit ay Baay Faal lañ ñu, xam nga rek bu ñu fi nekk di mel ni comme boo yu bëri wax yi nekk fii nii di wej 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 comme ay weñ, xam nga rek ñun ay Baay Faal dañ ñoo yar ndeysaan. Waaw, noonu la dem.
Loo xam day xaw a dëgër tuuti sax.
Waaw, na ñun mooy loolu, ñu boo ñu xoolee la xam ne ñun ay gaynde lan. Yëmbal lañ dëkk, Yëmbal mënoo fee nekk di nekk ragal, mënul ne. Waaw, leer.
Seen émission Seeti Mbër la SBT Média. Ma leen di wax ne abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ñun. Mën ngeen ànd ñun suñu page Facebook sbtmedia.com wala suñu site internet www.sbtmedia.com. Mais tey bu ñu leen wax ci lu gàtt, Thiass gi bu Thiass bi bu Yëmbal la moo ko boole ak làmb?
Waaw, man nag te man làmb moom suñ borom moo def ma bëgg ko. Di ba may nekk xale bu ndaw, damay jàng école, damay daw jàng, waaw, du wër écurie mbër yi, dem ay Pikine fu ne, may liggéey sax. Am na un jour ndeysaan du ma ko fàtte, maa fii si ginnaaw sama nijaay, may liggéey fa ba si yàgg, gis ay groupe mbër romb ma, dem di bëri ay tournoi, ma bàyyi fa atelier bi daw topp gars yi. Waaw, làmb daal maa ko bëggal sama bopp moom. Làmb moom deret la si man, te si kàttanu Yàlla dinañ prouver yoo xam ñëpp xamuñu si kàttanu Yàlla, waaw.
Toll si wàllu njàng mi.
Nu jàng man moom mooy loolu gaan, je n'ai pas fait le banc quoi. Waaw, teel naa bàyyi jàng. Waaw, sama mag laa àndal, mu ngi ne taxaw, Ousmane Falaan, ma koy yoxal mu dugg seen classe rek, ma daw nekk si terrain yi di bëre ko football, lu ne ma dugg si, mooy loolu. Waaw, teel naa bàyyi jàng, maa bàyyi CM1, waaw.
Ginnaaw bi nga xam ne gars yi ñoom classe góor ñi lañu bàyyi muy CM2, yow nga bàyyi CM1, léegi ginnaaw bi njàng mi doxut, est-ce que Thiass gi am na métier?
Bien sûr, waaw, am naa métier, menuisier la, menuisier bois, menuisier bois. Waaw, xam naa si lu xaw a yaatu moom, wax dëgg Yàlla def naa si.
Menuisier bois la.
Non, pour l'instant moom nekkatuma menuisier quoi, xam nga rek nekk si taxale yaa ma gën a xam, bañ a ñaan quoi.
Métier baax na de.
Bien sûr, métier moom lu am na lu dëggu la, mais xam nga toll jamono juñ toll nii tamit, métier moom kenn mënu koo dindi si dara. Mais yenn saa yi xam nga day xaw a metti, nga jóge entraînement doo am loo def sa bopp, te tamit ñu nekkuñu mbër yoo xam ne dañuy toll fuñ toll di ñaan nit pour ñu ñuy defal. Non, non, ñu jéem jaayante pour suñu bopp tamit, waaw.
Tey boo amoon conseil boo xam da nga ko jox sa morom yi wala sa rakk yi nekk ci suuf, bëgg làmb wala ñu bëgg leneen loo xam si ne nii lu bokk ak lu mën doon rek, dañu war a toll si jàng, parce que jàng ñàkk jàng moom fi noonu nii xaw na handicapé ci yu bëri.
Waaw, loolu moom dëgg la, surtout nag suñu rax yi nga xam ne dañoo bëgg làmb, nekk ay xale, ak suñu grand frère yi. Mbër moom dëgg la, sport la, mais tamit nga toll foo xamante ne tamit baay faaw nga nangoo liggéey, surtout nag élèves yi, xale yu ndaw yi, duñu mën rey seen bopp si jàng, faaw ñu def ko. Waaw, mooy loolu, ndax xam nga rek jamono ji toll nañ foo xam ne boo jàngul lu bëri mënoo seen nekk. Waaw, dañuy soññ suñu rax yi rek, wax ñu gën a góorgóorlu si école yi, te xam ne lépp moom jàng la instant bi ñu toll nii. Mais tamit liggéey baax na, ku si am sa métier nag, mbër ak lépp lu mu munti doon, da nga góorgóorlu si li nga nekk bu baax. Waaw, bañ a jël alal jaamur de, bañ a def lu ñu lay xeebe quoi. Ñun ay nit lañ tamit, war ñoo ñaax fayda si benn côté, te ay Baay Faal lañ, noonu la demee.
Thiass gi nekk fii nga xam si moom moo di Yëmbal, seen émission Seeti Mbër ñëw seeti ko. Ah, dégg ngeen li nga xam si ni moom la wax, muy message bu am solo, ndax métier ak li nga xam ne moom mooy jàng, yooyu yëpp lu am solo la. Te la may wax chaque jour, sportif bu nekk war na jàng bu baax, parce que jàng mooy tax bu ñu la joxee contrat nga mën ko xool, xam li nga signé lan la. Parce que bu fekkee jàngoo yu bëri dañ la koy defal, tey mën na laa tëgg wëndeel. Kon rawat na yéen ñi nga xam yéen ñi ay xale toll si jàng, kon leen ngeen jàng boole koog li nga xam ne moom mooy làmb ji ngeen boole ko. Léegi ñu ñëw mbapat. Tey fan fan nga bëre mbapat?
Waaw, mbapat nag, waaw, lu si ëpp nag biir Yëmbal la, mais tamit bëri naa si yéen bëri naa fa, bëri naa Grand Mbao, waaw, ak bëri naa tamit Jalaaw, waaw, bëri na foo naa daal si làmb lu bëri moom, waaw.
Tournoi wala combat nommé?
Àll bi na lu si ëpp tournoi laa dem di bëri quoi, di compétir foofu noonu si.
Premier tour rek.
Non, bien sûr, ñooy premier tour nag, non jamais moom premier tour moom mosuma xaa ñaaxee. Yenn saa yi mooy jaayante bi dem final, yenn saa yi deuxième tour, yenn saa yi demi final. Affaire de góor la daal, mooy loolu, mënul yomb. Mais lu si ëpp nag moom damay finalu, yenn saa yi demi final laay ñaax, mais jamais moom premier tour. Man champion laa de, premier tour yi xamuñu yooyu de, ñun baax lan de.
Jéem a teg xel. Léegi combat nommé, ay ñaata combat nommé nga def?
Ah, combat nommé yi nag bëri na, bëriwul, ndax xam nga suñu secteur bi nekk nii gone dañoo bëgg làmb, te ñun suñuy supporter dañoo xër si ñun. Bëri na làmb lu xaw a bëri, mais lu si ëpp tamit nag mooy loolu, affaire yi baal yee yaa ma gën a xam. Préparé làmb benn instant gars yi yàqu ko affaire yooyu noonu, mu dem ba gars yi sawartuñ si. Mais làmb moom waaw, mbabat nañ fii lu bëri sax.
Ci champion yi nga xam si ni ñi ngi si làmb ji si mbapat, ñoo xam si làmb xam na leen, ku si mel ni kan ak kan nga laale?
Ku si mel ni booy Garmi 2, Garmi bu Kër Massar, bëri nañ maa moom Kër Massar, bëri nañ Jaxaay. Non, maa ko daan prib dib sax, yaagul fenn. Waaw, moom nag laa jot a bëre si ñi nga xam ne xam nañ leen si làmb ko waa, mais ñu si des ñëpp dañoo mel ni man, mooy loolu.
Kon kay Garmi, yow li nga daan, li nga ko daan moo tax kii borom daar topp naan nañ ma jox Garmi, nañ ma jox Garmi.
Non, demeewul noonu sax, man sama yoon laa nekk, borom nekk si yoonam, yoon borom champion la, borom mun na daan keneen ku dul Garmi sax. Loolu moom leer na ma, xam naa kuy borom champion la.
Léegi am nga licence wala amoo licence?
Waaw, am naa licence, waaw, sama licence, am naa licence, waaw.
Kañ nga am licence?
Bi ñuy waay avant corona bi nii, waaw.
Ah, boobu daa amoon combat?
Non, jotuma am combat, dañ ma doon wax ay combat rek, mais mujjul àndu quoi, corona bi ko yàq.
Léegi dégg nga xale yi fi nekk ci actuellement nii ci réseaux sociaux yi nga xam ne si SBT wax naa ne xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li ma xam rek mooy koy takk ngemb say morom ma dem jëli leen, ñoo xam si nii muy Plateau, muy Laurent, ah muy Liiru Jaan bu Ngor, bëri na ay champion yoo xam ne si ni SBT wane na leen, te ñoo xam ne ni say morom leen amagul combat. Léegi tey champion yi noonu, ñan nga ciy bëgg a jël?
Mais avant tout dañuy wax tamit, dañuy sant yéen waa FBT, ndax yéen tamit ñu jar a sant ngeen, ndax da ngeen ñëw fii xoolal leen mbër bu ndaw, xoolal mbër ma soo leen neexoon da ngeen dem xool ay Balla Gaye, ñeneen ak ñeneen, defoo leen xam ne làmb ñooñu kese, làmb xale moo koy mujjee, parce que yéen si loolu ngeen di dox, dañ leen ñaanal mu dem ba nekk télé bu mag, nekk waaw làmb yëg si boppam. Mais booy moom lu leen wax moom loolu du bari, ndax ñun moom waaw ay xale la te dañuy ñëw bu soobee Yàlla suñu borom. Képp ku nekk si média ñu tiim la ngay ratatati nii rek, loolu dafa yomb defaal. Mbër taamu na si nga simeeku, ñëpp xam ne kii nii day daj coona. Boo jugee sa mbokk yëpp jug, ñu fa la ñu xamee mbër, te si kàttanu Yàlla làmb dinañu xam ñun, waaw.
Sa diggante ku si mel ni kan?
Man moom instant bi du ma fi nekk di taamu.
Non, yow seetaan nga booy yi, xam nga leen bu baax a baax. Booy bi dëkk Fass mu Plateau, dégg nga ko, nee na micro SBT bi moo saf suukar, moo tax yéen booy yi nekk fi da ngeen di dellu rek.
Waaw, moo tax nag duñ si boole wax ju bëri. Waaw, dañuy nekk suñuy nekk rek. Olof Njaay nee na jaan si suuf, tànk suuf, yàgg yàgg daje. Bien sûr dañuy ñëw si kàttanu Yàlla, dañuy ñëw te luñ fekk dañ koy jël dem suñu yoon.
Sa diggante ak Plateau.
Waaw, Plateau loolu jaadu na, làmb la. Waaw, làmb la, làmb la comme yeneen làmb yi rek. Waaw, loolu moom duñ sori daal.
Dafa mel ni yow sawaroo ci Plateau de.
Non, bien sûr, bañ ma ko de, mbër la comme yeneen mbëri rek, mais moom ak keneen ak keneen lu ñu am jëlan. Mais Plateau comme nga yow moom nga bëgg ñu bëree tamit, sëñ Fallou bu paree rek ñun amuñu ragal si dara.
Man kay tànn lu ma la, dama lay wax adversaire yi fi nekk rek, sa diggante ak Lirou Diane.
Yëpp làmb la, ndax ñun ñëpp ay champion la, dañoo bëgg a nekk champion yi ñëpp, te champion boo ko bëggee daan faaw nga daan champion. Safula champion boo ko bëggee doon faaw nga daan champion, waaw. Te man pour man képp kuy takk sër rek champion nga, ndax mbër nekkul affaire cuune, waaw.
Liiru moom dama ko dem jëli, mu ne ma booy yi nii yëpp kenn ñi ma cee jël sama avance, ah kenn ñëmul taxaw xeex ak man.
Ah, loolu tamit comme nii rek, man su ma neexee fi ma toog nii ma wax lu ma neex te doo ko dindi.
Non, moom ñëpp xam ne li mu wax mu da koy def.
Da koy def, waaw. Sëñ Fall buñ borom mi boole rek nañ xam ne lépp dëggal.
Man du man ak yow, yow ak gars yi la, xool leen.
Man sama bët roi des arènes laa ko teg si kàttanu suñu borom. Booy di wax taxul may wax, ponkaleeg ñëpp ku ñëw baax na, je suis prêt, oui.
Omar bu Cobra mooy dugal booy ci lu nekk te nga fee bàyyi Liiru.
Waaye yow liir day dara, liir tojul fenn, kenn xamu ko, yow rek yaa ko siwal jox ko micro muy jéem a ndellu. Kaay toj ñu fenn, ñun yëmbal fu ñu nekk. Waa maa ngi nuyu tamit 100% yëmbal bi, maa ngi jégalu ndax si commencement bi la waroon doon. Ñu nuyu tamit sama papa Cobra, moom lañ am.
Di wax gars yi dañ ko jël te bàyyi affaire tapé dañuy dawal.
Cobra mooy français, mooy nekk fi delloo avance.
Mbër yañoo
Avance rek la, non, delloo avance rek la fi nekk.
Cobra
Dégg nañ ci combat am jekka jekk xëy ñu ne combat bi yàqu.
Sa waay moo daw, njaago boobu moo daw jëm xool lu nooy. Cobra yabuñu de, su ne ko lii la, lii la force, te ñun xam nañ ka mooy Cobra la ko gars yi jël léegi ñu defaraat ko. Waaw, ñun buñ teewee stade yëmbal ñëpp ay jug, barki Sëñ Touba. Te tamit mooy loolu daal, Yàlla baax na, xëy na tamit Yàlla na ko borom bi may combat tamit. Waaw, ñu yoola.
Am na benn xale boo xam ne mi ngi jàmm gën, ñu naan ko Laurent, xam nga ko, rakku Liss Ndiago.
Waaw, Laurent maa ngi koy dégg nii rek si média yi rek. Waaw, di nekk fii di mën seku di wax rek, waxu mu dal jaamu laamu la, moom defagu fi dara, kenn xamu ko, bëriwul sax mbapat. Maa ngi dégg si waxu ñi benn combat la am.
Benn combat la Laurent toj mbapat jeexal moroom yi nga naan ay benn combat la am.
Ah, léegi moom mu ngi commencé ruux mook borom du ko jël. Borom daar taxaw na pour moom, mais dem naa ba si bi maa ngi dégg ñuy wax affaire tapé mu si jéem a boole. Mais dégg micro yi nga nekk fi di bëri wax, da ngay jël borom prib dib, barki Serigne Touba, xam naa lu mu doon. Laamuñ du ay wax, da ngay jëf ba pare.
Kon daal yow su ma la déggee, maam sa diggante ak Laurent du combat, diggante Laurent ak borom la.
Moo gën a jaaru.
Kon da ngaa xeeb Laurent yow?
Non, xeebu ma ko, Laurent champion la, mais def fi dara. Te bu ko borom jaawee baa ko si lay xam ne lépp dëgg la, waaw.
Léegi am na benn xale bu nekk foofu bu ñuy wax père bi.
Père bi, waaw, bisimilah, yow jaaru na, làmb la. Kon ko man ak moom ñooyam la, gars yi xamagun, dañoo war a ñëw wane suñu bopp. Affaire du ay wax, da ngay entraînement jekk si lépp ñëw taxaw. Man yabuma samay supporter ji nga gars yi ni taxaw, xam nañ maay kan. Prix dama leen libéré, man loolu laa gëm te loolu laa doxee si kàttanu suñu borom.
Nee na képp koo xam jël nga avance am, bàyyi ba boo ñëw loo mën a àndaale si coton nga àndaale ko, ndax moom day dóor fu mu dóor mu toj ñu tafaat kii mu ñëwaat.
Ah, yaa yor avance bi fii nii nga toog nii. Avance fi nga toog nii da nga kaa yore.
Sa diggante ak père bi.
Wóor na sëñ Bamba, léegi léegi ma def ko safar bi, léegi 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 baafaal naan ci café du yàgg sax, billaahi.
Wax naa la plateau sawaroo si, ma wax la Lirou Diane sawaroo si, ma wax la Laurent sawaroo si, mu mel ni yow sa diggante ak père bi daal fi ne nii moom nga gën a soxla.
Ah, bien sûr, làmb la ko nga ñoom ñoo fi toog di ratatati rek, te ñun moom duñ boole ak dara ak ay wax, ñun ay xale lañ rek, entraînement te di nelaw, lu ñu làmb boole ñu xam ne loolu la. Mais kon ko moom mi fi nekk di bëri wax, léegi léegi avance fi nga toog soo ko jéene woon léegi baafaal jënd café naan, barki sëñ Touba.
Li nga wax ni da nga ko wax ni pour defalee ko say supporter wala lan?
Waaw, sama supporter damaa nekk di leen defal, ñooñu ma xam ma ñoo ma yar ba ni ma toll nii. Ñii boo jéene woon xale yu ndaw yi nii sax kon wax caas mu wax la si moom lu wér. Man sama supporter du ma leen nax si dara, ñoom xam nan ma, xam naa leen.
Xam naa amateur yi moom seen xol dina sedd, ndax combat la boo xam si nii bu taxawee làmb njarneem la, ah, te làmb amateur la. Kon promoteur yi, ah, ci kaw ba ci suuf, ah, Pa Abdou Fall yow muy président promoteur yi ak ñi nekk sa ginnaaw ba ci suuf a suuf, ah, muy ñoom Yeddaaleeg ñoom Sambaye ak ñoom Mor Mbaye ngiwal gi, yéen ñëpp xam ngeen ne làmb ngi nii boo xam si nii, ah, ku ko tëgg di nga gis combat boo xam si nii maam ñaar jënd la, muy diggante Thiass bi ak ki nga xam si moom mooy père bi nga xam si ni moom moo nekk fële si jàmm gën si Kambaaw, muy làmb joo xam làmb ju neex. Ah, tey bu fekkee ne tey combat bi taxaw na, moom dégg nga li mu wax ci côté xeex bi, ci côté bëre bi, nee na moom maanaam bu la neexee ngeen samp 10 minutes ngeen xeex.
Waaw, loolu moom ay waxi boppam la rek. Ñun yëmbal lañ dëkk, ñun tàppatuñ dara, barki sëñ Bamba.
Kanam gi dafa français trop.
Waaw, man garaawul, man Baay Faal laa, man ñi laa mel naturel. Ñu toog fii si làmb ñu di kewetu nii, mais kanam gi torom për de. Maa la ko wax, bis buñ taxawee si terrain bi gone yi xam ne lépp dëgg la, barki sëñ Bamba.
Léegi lan nga koy yóbbante, nga xool ko jàkkaarloo moom nga yóbbante ko?
Ah, moom da nga koy wax rek, kon comme ginnaaw mi ngi toog si micro yi di ratatati ratatati nii rek, làmb jaa ngi, man Thiass pare naa pour yow ak say moroom nag. Kon nga yor si yow la sa waay bëgg ma tàmbalee, waa ñëw faxas xool leneen soobe Yàlla.
Li nga wax ni loo gëm la wala non? Damaa bëgg mu leer rek, loo gëm la wala?
War na Serigne Touba, roi des arènes laa bëgg a doon, waaw. Drapeau yëmbal lañ ko war a yëkkati, il est temps, jot na. Daf dëkk yëpp xame nañ leen ndax lan ay tanoor yoo fa nekk doo xam dañoo jaayante ba seen tëru dëkk jóg. Man ak samay morom yëmbal, barki Serigne Bamba, pare nañ pour yëkkati drapeau yëmbal, waaw.
Yëmbal moom champion musu fee ñàkk, champion musu fee ñàkk. Xaj na dañuy dem ba si biir gars yi dootuñu leen ñemee jël, ku si mel ni Cobra, ku si mel ni ñoom Tonnerre, bëri na ay ñoom Baye Ndiaga, bëri na ay champion yoo xam ne ñu ngi yëmbal, ay ñoom booy yëmbal, bëri na ay champion yoo xam ne ñu ngi yëmbal. Mais li may wax chaque jour, ah, mbëri làmb garab ci kaw lay fekkante, yéen a mën a mayante xaalis, jël leen, jël leen, jëlante leen ngeen bëree, parce que Cobra boo xoolee toog na fi yàgg bëriwut, te champion la, te ndaanaan la, te mbëru amateur la. Ku si mel ni Baye Ndiaga, ku si mel ni booy yi bëri na.
Kon dañoo war a ñëw jël xale yi ñu bëri seen biir. Xam nga ñu bàyyi moytante bi ah. Donc bokk na si li nga xam si nii mooy xaw a sooxee Yëmbal ci wàllu làmb. Mais bu dul loolu, Yëmbal ay champion ñoo fi dëkk, ay ndaanaan ñoo fi dëkk. Xale yi sa sanre yi nii gis ngeen ay ndaanaan ngeen ñëpp. Mais tey ku wax mbër mu ndaw wax ñi koy jàppale, te li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Ñu bàyyi la nga sant gërëm ñu lay jàppale.
Waaw, dañuy santaat tamit waaw waa Yëmbal yëpp. Kon mi koy waxee woon, nuyu sama grand frère Ousmane Palane, moom sama papa la si làmb, sama mag saa Mori, moom mooy sama lépp, mooy sama waa lépp daal, mooy lool. Ay ñoom mama sama fils Demba góor gi, ay Jazz sama gaan la boobu noonu, ak Baye Fall waa Ruquba, gaa yëpp maa leen siyaar. Di nuyu sama waa kër papa ñëpp, kaw ba suuf, sama rakk yeeg ñëpp, maa nuyu waa Yëmbal ñëpp, ay say nekk Yëmbal yëpp maa nuyu di leen sant. Waaw, di wax tamit xale yu ndaw yi, man Yàlla suñu borom sàmmal ma leen, ndax xale yi nii ñoom ñooy doon ëllëg leneen quoi. Dañuy wax seen yaay rek ak seen papa yi ñu gën a bàyyi xel xale yu ndaw yi, te xam ne waaw dëkk bu ñu nekk dafa jaxasoo jamono ju nekk nii, te man maa xaritu xale yi, loolu moom dafa leer moom. Waaw, li ñaan suñu borom jéem a feebar si dëkk bi. Waaw, di wax góor Yàlla yi waajal màggal Tuubaa gi nag. Waaw, instant bi moom corona day xaar lu bëri. Waaw, ndax sëñ Bamba moo xewle. Waaw, nuyu Yëmbal ñëpp nag, ñëpp ñëpp ñëpp, ku ma limul ku ne rek xam ne xel moo fatu. Mais maa ngi sant di gërëm bu baax a baax, surtout nag Baay Faal yi. Waaw, ñun ay élément Serigne Touba la, ñun moom Baay Faal rek ñoo ñu yéem. Noonu demee. Ak sama grand frère Aliou Kane, waaw, mi ngi ba Joal, kooku sama mbokk la, sama gaan la, waaw, sama papa la, ku baax see jaw ay Mali Ndiir, sama gaay yëpp bu ma lim tournal Yëmbal ba buun, ferrailleurs yi, menuisier yi, ñëpp maa ngi leen nuyu. Waaw, sama nijaay nekk si koñ bi yëpp, sama séeri yi, sama maam yi, ñoom ñëpp maa leen béyee. Waaw, di ñaanal sama maam góor suñu borom bàyyi ko fa bi bëree bëri bëri bëri, mooy loolu. Waaw, maa nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Mu ngi doon SBT Média seen émission seeti mbër, ñu ñëwoon seet ki nga xam ne moom mooy di Thiass gi, comme ni nga ko defalee ay moromam. SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li mu xam rek mooy koy takk ngemb. Den jox dig daje ak beneen champion ci SBT Média. Jërë ngeen jëf. Maa ngi sama émission tay bi nag, ah, képp ki doomu Yëmbal ak foo mën a nekk ci biir réew mi, ñu nekk diaspora ak ñëpp, tey ñoom laa may sama émission bi. Mais particulièrement Omar bu Cobra, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom kenn la. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, sama yaay moom tabaarkàlla, maa ngi koy nuyu moom it de passage, di nuyu xale yi, ah, di nuyu champion yi nga xam si ñu ngi ci làmb ak amateur, den wax ne làmb ji incha Allah léegi mu ibbi, mbëri entraîné leen. Sa waay dama la gisee ni daf mel ni entraîné war a nu mu demee noonu.
Ah, mais garaaw loolu yi ñu ay entraînement yi moom duñu sax werante, gars yi xam na ñu xamante ne di wax gone nag, Thiass mi ngi ñëw si kàttanu Yàlla suñu borom.
Thiass ngi ñëw ak lan?
Lu garaaw nag ak xale yu ndaw yi. Waaw, noonu lay demee nag, waaw.
Thiass di la jaajëfal baax a baax, den jox dig daje ak beneen champion ci SBT Média. Jërë ngeen jëf.